Presse boobu pour quelque temps. Mais opposition bii nii tey ñoo nekk au pouvoir. Daan xeexal médium boobu. Doon ko dooleel. Ne ni liñ koy def acharnement la. Ñëpp xam ne presse bi tamit li mu nekk du yoon, mais presse bi tamit doon génn di ko dooleel. Ñu gis Pape Alé Niang. Pape Alé Niang da daan génn def loo xamante ne ñëpp xam nañ ne lii ak journalisme c'est paradoxal. Mais teewul presse bi dañu doon génn di ko défendre. Mu demoon sax ba ñu presse bi defoon fi marche. Ndax Pape Alé Niang. Pape Alé Niang ñu arrêté woon ko ndax lan? Dafa defoon diffamation. Génne woon ay, divulgué woon ay documents yoo xamante ne Recel de documents administratifs.
Recel de documents administratifs.
Ñu condamné ko ci loolu. Presse bi yëpp génn dooleel ko, wax ne dañ koy jaay doole. Pape Alé Niang, je me rappelle, génnoon wax ne dafa feebar, ñi presse bi génn dooleel loolu que ne Pape Alé Niang bu ñu ko génneewul dina dee. Bi ñu ko génnewee mu continuer di live. Kon presse bi li leen rey, ñoom ñoo ko, ñoom ñoo abal nit ki paaka ne ko ñaddal ñadd ñoom seen bopp ba pare ne waa ji rendi ma. Léegi nag ñooñu noonu nga doon defal loolu, ñoom ñoo ñëw au pouvoir toroxal la, jaay la doole. Mais nag toujours nañuy dem ci constitution. Man damay bëgg bu dara xewee nañuy dem ci li ñu féete kaw ñun ñëpp, muy constitution. Parce que bu fekkee ay jullit lañ, dañuy àttewoo ci l'islam. Bu dee ay chrétien lañ, dañuy àttewoo ci bible. Waaye ñun ñëpp ay sénégalais lañ, am na lu ñu boole muy constitution. Dañuy dem ci constitution à son article 8. Constitution li, liberté civile yi bi ko constitution dafa wax ne liberté de la presse. Kon liberté d'expression, liberté d'opinion, c'est-à-dire bi foofu mi ngi wax ci liberté yi, mais mi ngi tuddaale liberté de la presse. Kon presse bi dañu war a am liberté. Mais malheureusement xam nga lan lañ fi gis? Régime bi dañuy ñëw attaquer benn affaire, nga porter leen plainte, ñu jox la dëgg, ñu ne la kaay ñu waxtaan. Boo seetloo yi xew yépp, dara dafay xew. Tey boo gisee président Bassirou Diomaye Faye bi li xoñoñal yi ñuy xoñoñal presse bi yépp, teg na ci bëtam. Gis na ko boobu ba léegi, gis na ko yi presse yi ñuy teree émettre rek, yooyu yëpp gis na ko. Mais kañ la wax? Mooy bi nga xamante ne Public SN dafa porter plainte, Cour suprême jox ko dëgg, président ne leen kaay leen waxtaan. Waxtaan moo war a jiitu. Mais malheureusement régime bi li ñu gis mooy ñoom dañuy def li ñu def ba pare ba xam am na toor, ñuy door a woote waxtaan. C'est-à-dire que waxtaan moo jiitu. Sénégal waxtaan la ñu xam. Mais bu fekkee yow saa buñ la daanee ci ngay wax sa adversaire ne ko kaay ñu waxtaan. Te alors que bi ngeen waree léewtoo ji yàq nga ko lu nekk wala yaa ngi ko doon jéem a jaay doole pour wane ne Sénégal dañu nekk ci dëkkul liberté. Jaay doole sëgam ñoom ñoo ko doon xeex nguuru Macky Sall di wax ne jaay doole mënu fi am. Yow kon mënoo ñëw au pouvoir, kat-kat yi wër la, privilège yi wër la, nga yaakaar ne mën nga jaay ñëpp nit ñi doole. Mënul nekk. Parce que xam nga lu tax? Sénégal benn dañuy wax ne benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye benn bopp la boo xamante ne boo ko daggee mu saxaat.
Dëgg la, dégg naa, dégg naa dëgg.
Bopp la boo xamante ne boo ko daggee dafay saxaat. Kon jarul dagg. Kon lenn la mu loo xamante ne presse bi moo nekk loo xamante ne da ngay xañ kii wax. Am keneen koo xamante ne am na yeneen canaux yu mu waxee. Tey boo nee par exemple Public SN doo wax, ba CNM doo wax, keneen ak keneen doo wax. Léegi am benn waay boo xamante ne mi ngi nekk à l'extérieur du pays, def live saaga la, loo ci mën? Est-ce que mënal nga ko dara?
Mënaloo ko dara.
Yooyu lay indi. Kon munoo téye, kon munoo tere nit ñi wax.
Mënaloo ko dara.
Comme munoo tere nit ñi wax nag, jéemal protéger nit nga, fexe ba nit ki buy wax mu xam lan la war a wax. C'est-à-dire pour man loolu moo am solo. Nit ki contre na ma wala contre ma, loolu warul am solo. Li ëpp solo mooy nit boo nekkee njiit, da ngay xool ki lay wax dëgg. Ki lay wax dëgg nag, na la ko wax ci respect, te bum la saaga, bum la yuuxu, bum la xas. Pour man am na yenn chaîne yoo xamante ne fii tere nañ leen que ne dëppoowuñu ak norme yi li presse laaj. Mais attends, naka la Sénégal ba dee Sénégal ba léegi ñu gis benn organe boo xamante ne moom moo jàngal sénégalais yi naka la ñuy defaree cocktail molotov?
Ñëpp a ngi koy wax.
Kooku ñu reconnaître ko. Muy Xalaat TV.
Doy na waar de.
Ku ñu musul gis mu def plateau. Muy Xalaat TV nga xamante ne baat la boo xamante ne sax da baat bi sax dañu ko dafa changé sax.
Waaw, bien sûr, bu voix rek ngay dégg, doo gis image.
Non, te voix bi sax daf ko changé.
Waaw.
Léegi kooku état bi ne reconnaître na kooku.
Léegi ki nga xamante ne benn chaîne la boo xamante ne créé na ay emploi, ay Sénégalais di fa liggéeyal, Sénégalais yi fay liggéeyal sax mën nañu ànd ak nguur gi.
Absolument.
Man bëri na gis, dama ne man dama ko gis toog benn point de presse bu mag di tooñ sa benn grand journaliste, di ko wax naa nga kii, mu ne ma: "Non, attends, defal ndànk, presse bi gars yi Diomaye la ñu àndal ak Sonko, ah dalal sa xel." Kon yow ki ngay jeune bi nga fekk ci benn organe, nga ne da nga tëj organe boobu, da nga jàpp ne organe bi nga tëj, mais jeune boobu ànd ak yow xañ nga ko liggéey. Kon il faut que ñu jéem a bàyyi xel ne Sénégalais mënoo ko tere wax. Sëgam ñoom nguuru Macky Sall dañ doon wax ne dañu Macky Sall dafay jaay doole, te teewul ñoom ñi ngi doon wax. Teewul ñi ngi doon génn di def seeni point de presse, ñuy def point de presse ci seen siège, nguuru Macky Sall ñëw, gars yi arrêté leen sax, ñoom ñu génn wax, ñëpp jàppale leen ci. Tey bu fekkee ñoom ñooy retourné di def loolu, yaakaar ne dinañ ci am ndam, duñ ci am ndam.
Très bien.
Sénégal moom me nekk noonu. Mënuñu tëgg constitution nekk ci suñu kaw ñun ñëpp. Te ñun duñu àttewoo ci constitution.
Très bien.
Constitution boobu noonu Mu neex leen ak mu naqari leen, ci article 8 de la constitution mooy liberté de la presse, liberté d'expression, les libertés civiles, liberté d'opinion.
moo ñu tënk ñun ñëpp.
Mënuñu ci dara, nit ñi dañu koy exercer, li ñu war a wax dinañ ko wax.
Très bien, merci, merci beaucoup. Xam naa di nga ma comprendre sax parce que nous sommes soumis à des contraintes de temps, dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek parce que am na yeneen point yoo xam ne également war nañ ko waxtaanee ci suñu émission bii di Public Matin. Alors Abdou Aziz, sa gis-gis ci kàddu yi nga xamante ni njiitu réew mi yëkkati na ko démb en conseil des ministres, di ñaax jëwriñ ji nga xamante ni moo yor waa wàllum communication mu gën a xóotal waxtaan wi war a dox ci diggante presse bi ak ministère bi.
Waaw, mais man gis-gis la boo xamante ni dama koy rafetlu, ah, parce que bu fekkee ne toll nañ foo xamante ne ni affaire bi jaxasoo na. Ministre de la communication dafay outrepasser ses prérogatives. Seulement que rek lenn laa si xaw a mooma si xaw a déranger tout su ma ko mënee wax noonu. Président de la République waroon na rappeler ministre de la communication lan la war a def ak aussi lan la warul def. Mais nag lu soxal nag waxtaan bi pour ñu xóotal acteurs yi, pour ñu xóotal jafe-jafe yi nga xamante ni secteur bi mi ngi koy jànkonteel, loolu moom vraiment dama koy rafetlu, parce que presse bi nag, Bassirou Diomaye ak son régime dañoo ñëw fekk ñu ne dañu bëggoon ñu assainir ko. Code de la presse bi bañ koy taxawal boobu assainir presse bi moom moo ko taxoon a jóg, te booba Pastef amagul woon accès ci pouvoir bi. Kon moom bu ñëwee mu ne dina fexe ba waxtaan bi ñu gën koo xóotal ak acteurs yi. Déjà mën nañ wax ne xëy na kon ñoom ñu ngi wàññi li nga xamante ni moo di jàppal bàyyil bi nga xamante ni nekk na di am actuellement ak entreprise de presse. Quant à nag ministre de la communication moom, dama koy rappeler waat à ce que li nga xamante ni moo di tëj ak tijji ak aussi kii moo nekk dans les normes ak kii nekkul dans les normes, loolu yoonam nekku si. CNRA mu ngi fi. D'ailleurs sax président noonu la ko waxee, mu ne dina fexe ba ministre de la communication bi ñu gën a mën a impliqué waat aussi, maanaam liggéey bi nga xamante ni xëy na war na ko def ak waa CNRA, lu si mel ni aussi ARTP, ñu gën a mën a xoolaat naka la ñuy def ba lëkkaloo. Mais loolu noonu yëpp aussi dafay retrouver waat si li nga xamante ni mooy suñuy charte réew yi. Charte réew yi nag daanaka sànq Moussa rappelé na ko, muy article boobu nga xamante ni mooy bu huit constitution, daanaka tënk na lépp. Mais ñun suñu secteur également aussi, code de la presse moom moo ko tënk. Moom moo ko tënk. Mais si tënk boobu noonu buñ dañuy rappeler à ce que lu nekk rek am na lu ko sut, donte ñun am nañ suñu cahier de charge boo xam ne ku si journaliste ak ku bëgg a taxawal entreprise de presse, lii cahier de charge bi ku si nekk xam nga la si nekk. Ñun ñëpp xam nañ ko, wala boog ñi nga xamante ni ñi ngi taxawal ay entreprise de presse. Loolu nag bu fekkee dañu dem ba koy outrepasser nag, y a problème. Mais seulement que rek encore jàpp naa ne bu ñu waxtaanee comme ni ko korok waa CAP sàkko aussi ministre de la communication ne moom boo amul ay solution, acteurs yi nga xamante ñoom ñoo ŋànk presse bi am nañ ay solution. Jàpp naa ne bu ñu waxtaanee dinañ am point d'accord par rapport ak li nga xamante ni mooy jafe-jafe yooyu.
Très bien, merci beaucoup Abdou Aziz. Alors dañuy jàll ci suñu deuxième ponk bi sans transition aucune, mu nekk nag rapport fonds force Covid 19 bi ak personnalité yi nga xamante ni booba léegi doyen ñu ngi leen ciy tudd. Juróom ay ministre lañ nag pour l'instant, juróomi ministre rek lañ ci tuddagum si loowu ministre yi di Mansour Faye, Sophie Gladima, naka noonu it Moustapha Diop di également maire bu Louga, naka noonu it Ismaïla Madior Fall, moom itamit ñu ngi koy tuumaal ci ab.